Pàcc bu mujj bi li yéene kaay xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa, coow laa nga ca Cambérène niki démb. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan niki démb day dañoo seppee ci ndox bi ñaar ci néew. Yéen kaay Le Quotidien bi naan maan moo taxit mer bu futu la xale yi Cambérène yi def ba maar dey taali. Ñaari ndaw yoo xam ne ca gox ba la ñu fekk baa fa la ñu bàyyeekoo ñoo daal di faatu. Xale ya ca des joxoñ baaraamuk tuuma takk der yi. Ñoom victime yi nag duggoon ca géej ga ngir daw ab contrôle yu takk der yi. Waa police ña ngay joxe seenu version de, jàpp ni daal mbir mi mbirub agression la goo xam ne dafa mujjee daal daw làqu ci géej ga, far lab fa, réer fa. Lee fa yéeni kaay naan kon en tout cas ñaari ndaw la yoo xam ne fekk nañ leen ñu faatu ca plage bu Cambérène. Police ba lañ ca joxoñ baaraamuk tuuma. Cambérène jël bi jalaa ñoo ba maar dey taali, mujjee nag ci kawoo takk kay xeer yaak pëna yu tàkk ya, policier feek lacrymogène ya. Lee fa naan maan ma ñëw, baare nañu tali ya, tali yoo xam ne da doon tàkk daanaka jëppeet. Ay affrontement yoo xam ne yu mitti daal di am ca dëkk ba, ay blessé yu mitti daal di cay am. Cambérène dund guddi goo xam ne lan naan guddi gu bër setagul, daanaka moom lan dund ni ki démb de, mitti na, tàng na. L'Observateur naan man Cambérène tàkk na. Thierno Ba ak Lamine Dieng ñi nga xam ne ñoo faatu di ay doomu dëkk ba ñoo taal dëkk ba. Police andi na ci ay leeral lan moo waral intervention ba. Libe naan man en tout cas ñaari ndaw lan faatu ci opération policière. Affrontement yu metti nag daal di am ca Cambérène. Ñaari ndaw yooyee nga xam ne police nee nañu boo moytuwul dañoo impliqué wu ci agression, ñoo ñaabar ñaabari kay dugal seen bopp ca géej ga. Askan wa naan kon duñu ko dégg ci nopp lii police bi wax. Askanu Cambérène naan dégguñu ko, seeni nopp nanguwu koo gëm. Yéen kaay bi naan maan Ross Béthio ca Saint-Louis daanaka lu ni melit moo fa am. Bavure policière ci ab xale boo xam ne 18 at la am. L'Observateur naan maan ab bavure présumée la. Élément yu enquête yu njëkk yi génn na, waaye daal doy na waar. Talla Keita, 18 at, ñu ne ñaar ciy takk der ñoo ko dóor, gaañ ko gaañ yoo xam ne mitti na, ab infection dugg ko, Talla faatu. Sëram bii di Adama Keita nee na dafa gis frère ba mu tëdd tàlli ñareet, manta yëngal lenn. Man ko fekk nag mu tëdd ca perangu police ba, kanam nga neewi taqrib ak deret. Sër baa nga naan dañu koo dóor ban koy toggali xewar. Agent yii di Caam ak Badji ñoom lañ ci joxoñ baaraamuk tuuma, defal nañ leen arrêt de rigueur. Procureur bu Saint-Louis yéeni kaay bi naan maan ubbi na ci blanquette, sàkku nag ñu def autopsie nu mu gën a gaawee gannaaw ab certificat de genre de mort boo xam ne en tout cas tey na xel. Tribune yéeni kaay naan maan waxtu woowu moom Aïssata Tall Sall day ma nga jàpp Cheikh Diba nag daal mel ni kuy noggatu, ma nga naan kon ab ministre des finances nga boo xam ne da nga am ay jafe-jafe ak chiffres yi. Saafara gi nga xam ne yéen ak ñu koy proposé ngir dem utiwaat xaalis dugalaat ci réew mi, mën a see tënku ne ndax xel ci boppam moo ca dalul. Barki Démboo Njaay ba ngay tuuma ne xaalis bu bari dañ ko faa leb. Moo yow Diba fa nga ne woon di bu ñu waxee ay chiffres ci jamono ak ya ko wees, jàppal ni ya wees yaa nga ca woon, ci temps yaa ngi fi. La ñu wax kay mooy façon gi ngeen di lebe, leb gi moo jéggi dayoo, te nag faaw ñu waxtaan ba déggoo ci kaddu, xool daal nee su ko laaye biire, waaye daal ma ngay ëpp loxo de. Les Échos yéeni kaay naan man obligation ci dollar yu Sénégal yi ma nga soobu nag ca géej ga di wàcc ba maar day taal yi. Ab déficit budgétaire boo xam ne mën naa gën a métti boo maytul mën na am ci réew mi. Bor ba nag daal di ñaabar ñaabari dem ci téeméer boo jël 119 bu PIB bi buñ sukkandikoo ci Barclays. Tribune yéeni kaay naan maan ma ñëw, ndax nag rapport boo xam ne teey na xel, rapport boo xam ne yóbbu na fit bu Barclays day moo am ci réew mi. Banque internationale bu Barclays ma ngay alerté, ma nga naan dette publique bu Sénégal ma ni la ëpp na téeméer boo jël 119 ci PIB ba ci 2024. Deltu ginnaaw googee andi na ab xel mu teey de, rawatina nag ci investisseurs yi ñu jàkkaarloo ak déficit budgétaire boo xam ne dafa taxaw daal dëgër bopp kale kàcc ne du dem, ñaabar ñaabari nag bëgg dem ci téeméer boo jël 55 ci PIB diggante 2025 ak 2028, yokk goo xam ne mën naa gën a andi njàqare soo ko méngalee ak rapport bu Cour des comptes ba ñu xamle woon ni ca 2023 téeméer boo jël 99,7 la woon. Waxtu woowu Les Échos yéene kaay naan man Assemblée nationale ña ngay bambula, ña ngay feetu daal. Simple clôture de session ñu amal ca déjeuner goo xam ne rëy na ba maar day taali, jébbal ko député yi, traiteur bu ñëpp xam ñëw ca, reer goo xam ne daal maar day taali ñu jébbal ko invité ya. Waxtu woo xam ni moom góorgóorlu daal ma nga sëngeem di xaarandi Yàlla ñëw takk biiram ne.
Ndeem loolu lañ ko sant. Yéene kaay bi naan man tension ah bu ñii di gàmm moom ñeneen a ngay raas déem. Yéene kaay bi naan man booba ay modification yu règlement intérieur bu assemblée ba, ay magistrat nag nekk ci garde ba maar day taali soupçonné nag ne dañoo bëgg dammi laaf daal. Ñi ngi xaar nag dogalu Conseil constitutionnel ci lu ni. L'Enquête naan man waxtu woowu ndëpp moo am ci biir média bi. Ñu bëgg nag jébbale conclusion yi nga xam ne def nañ ko ci assise bu presse bi. Yooyu les conclusions ñu war ko jébbale ni ki tey benn fan ci weeru sulier, gannaaw bi nga xam ne ab crise institutionnelle ak financière mi ngi am ci ëttub tasum xibaar gi. Journaliste yi ñàkk ba maar day taali, njëgu papier gi yokku, recette publicitaire yi wàññiku, média yi fi mu toll nii mel ni kuy sukuraat, fonds d'aide à la presse bi yokku, waaye tam haute autorité de régulation ñu taxawal ko. Lii mooy annonce yoo xam ne rafetlu nan ko, waaye nag ay catu baaraam la ñu ko laale daal. Booba Laas yéene kaay nan man taux de chômage bi day wàññeeku na ci 3 weer yi njëkk ci 2025 bi. Président Diomaye it ma ngay wax la nga xam ne warees na ca mën a jaar daal ngir joyantiwaat réew mi, ay défis structurels yoo xam ne mën na tax ñu ñoqali amuk développement boo xam ne mën nañ ci téye loxo te mu yàgg. Lii la président di wane recette yéen yi amal pour jaar ko. Le Soleil yéene kaay naan maan ay réforme moom président nee na mënta ñàkk nag ngir joyanti réew mi ci wàllu gouvernance économique mondiale. Te Espagne la yëkkatee kàddu ya, nee nañu corriger déséquilibre systémique gi nga xam ne ña ngi ko doon ne woon ca yee temps. Yéene kaay bi naan man président yemul ca wax ja de. Gannaaw ndaje ma daje nag président français bii di Emmanuel Macron. Booba waa France ngay wax ne coowal visa yi ci réew mi amul lu ci wàññiku. Nathalie Not, consul général bu France ci Sénégal, ma nga naan amul genn ak métital goo xam ne def nañ ko ci politique yu visa yi ci réew mi, durcirun ci lenn. Booba Sud Quotidien naan man baccalauréat général ni ki tey lañ koy door ci réew mi. Maatam yore honneur ba littéraire yi fi mu toll nii ña ngay kàppar ñi, science nag nekk ca ginnaaw. Booba Laas yéene kaay xamal ma ne ñaar ci ay sàmm ak seen ñaari soxna ñaabar ñaabaree nañ leen yóbbu mandat de dépôt gannaaw agression ab agent bu Eaux et Forêt ca Mbàkke. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.